Am ragal boo ko dénkee nguur, maanaam day menacé, parce que day chaque fois day yaakaar ne dañuy bëgg a dal ci kawam, day ñaaw njort. Ousmane fi ne nii mu ngi ñaaw njortu ka nguur gi ma yor mën naa rot ci mbedd bi. Njort boobu nag lay demee ba chaque jour que ku mu jàpp ne am nga doole rek, ku mu jàpp ne mën nga wax nit ñi dégg la rek, léegi day jéem a xool nu mu la yàqee, nu mu la diaboliser, nu mu la menacer. Ku am kàddu te kàddoom gi jëmalewu ko ci moom rek, dina fexe ba kàddu googu mu nangu ko féetale ko boppam. Te nag lii muy def nii, maanaam ci kaw Bassirou Diomaye Faye lay wàccaat. Dina dem nag ba kuñ fi dugal kaso, say mbokk, say xarit ak say jegeñaale dootuñu lijjanti lan nga def. Dañ naan Ousmane Sonko waxoon na ko, deful dara. Man ba tey jii gëm damaa gëm ne Lat Diop deful dara, parce que Ousmane waxoon ca 2022 ne ko bu ñu ñëwee au pouvoir dañ lay dugal ci kaso bi. Kon programme la woon. Sama bopp bi ma mënoo cee dugal ne def na dara. Mboolem ñi ñu jàpp ci régime mu Diomaye yi, sama bopp bi mënoo cee dugal ne def nañ dara. Ndax nag ñoom même biñ egsee sax dañ ne dañuy changer magistrat yi, changer commandant yi, changer commissaire yi, taxawal seeni nit bopp. Ba ci bi ñuy changer général Moussa Fall sax, dégg nga wax yañ ca teg, seeni nit di jubilé. Bi ñu affecté ñee Tamba, ñoom Mamadou Seck ak ñoom kii ñuy jubilé. Ba pare ñu nommé Sabassy Faye, ñu dem ñu Diomaye Faye ak Sabassy Faye ay promotionnaire lañ. Te Sabassy Faye rendre fi dossier boo xam da leen a favorable. Xam nga yooyu yëpp nag bu dajaloo ci xel koo xam ne ku mel ne man, munoo dugalati ci sa bopp, sama bopp bii ne diw def na nangam, tëj naa ko. Lu koo tëj dama naan la waxoo dëgg, defu la dara. Da nga koo programmé woon, c'est-à-dire da nga ko programmé woon, machine bi programmé nga ne sax su ma ñëwee kii laay tëj, kii ci topp, kii laay tëj, kii ci topp. Te loolu baaxul ci justice. Te nag Bassirou Diomaye Faye moom lañ dénk réew mi, moom moo mën a jóg nag taxaw ci loolu. Bu fekkee nag Ousmane tëna ko, ah, mu bàyyeekook nit ñi. Ñi nga xam ne nag moo leen nommé ci décret, mu ne leen kii bu leen digalee nangam nangam bu leen ko def, def leen li leen yoon sant, comme man mënuloo ma ko dara. Parce que nag gis nañ fi ay policiers, dama koy waxaat, yuñ ne ñoo woolu ñoom Bougane Gueye Dany te amul plainte, procureur autosaisirul, muy lu doy waar nag, du ma ko fàtte mukk. Gis nañ fi benn communiqué buñ bind ne gendarmerie la jógee, ñu ñëw gendarmerie taxaw à la barre weddi la ca ne. Yooyu nag ku mu tiitalul ci réew mi, man de tiital na ma. Ndax nag li may wax grande gueule fii, bu problème amoon, yaakaar naa balaa Sen TV bind communiqué dinañu laaj ñun ñi fi ne. Mais bu bindee te laajuñu nag, su engagé wuñu wax day set leer. Ñii muy menacé, maanaam mi ngi yàq liggéeyu justice, moom mu xam ko mu ñàkk koo xam. Dina dem ba sax, parce que même moom li muy def nii, moom militant bi loolu la ñuy def. Da ngay gis kenn wax, ñu dem ci réseau yi ne procureur da ko war a jàpp. Def nañ ko mu réussir, ñu yàgg koo def. Léegi nag boo dajee ku mel ne man, lu mën a def boo ko tuddee mu ne procureur bi yow ñii ñoo la digal. Procureur bi tam dafa am ay mbokk, dafa am ay dafa nit la, day xalaat. Munul moom prérogative yi ñu ko jox, ay golo yu tekkiwul daray toog ci réseau yi di ko dicté. Parce que moom dañ ko jox code de procédure pénale, enquêteur yi di ci enquête, ñu jox ko, ñu jox juge code pénal. Moom procureur day topp rek enquête, jox juge bi mu àtte. Mais yow bu fekkee ne xale yu tekkiwul daray toog fële naan yow da nga war a jàpp diw, wala benn mag moo xam ne xamul droit, intérêt rek la xam, naan la naan ko fi def dara dañ lay tëj. Mais yow procureur bi bis boo assuré ci kooku dañ naan yow kee moo la digal. Moo tax fi ne nii justice bi moom nañ ko wax yàqu na, yàqu na moom, ne leen moom bu leen sax sonn, yàqu na. Parce que sax Ousmane Sonko mu ngi naan diw mii dootu ko tal, diw mii dina ko tal. Te yoon dëkk bi am yoon, nañu tas tribunaux yi, génne magistrat yi, def perimétre muy tribunal ba Ousmane ne fa di àtte di tëj ku ko neex. Bu dee Sénégalais yi am na ñàkk fayda boobu, parce que réew mi nag fa la toll. Ah, réew mi da ngay jékki-jékki toog nga ne ndax amatina ay góor far. Parce que nag ñi fi nekkoon daan tegal Macky Sall dënn ak di ko téeñal, gisatuma leen.
Mais est-ce que tey waroon nañoo toll alors ci li nga daanelee nii ci stade boobu, d'autant plus que ñu ngi gis à chaque fois avant élection bi le président wax na ci biir campagne bi, wax na démb également, rappelé na ko ci conseil des ministres, mais terewul à chaque fois li ñuy gis moom mooy des attaques personnelles boo xamante ne dafay jóge quand même ci candidats yi di jëm ci seeni ay moroomu candidat tout le temps, moom la ñu nemmeeku.
Attaques yi ci Pastef lay jóge di jëm ci yeneen candidats yi. Jomaay xam na ko, da leen a mënulul dara nag.
Wax ji moom nañ ko wax. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mënulul dara waa Pastef. Xaw ma da leen a rus, xaw ma da leen a ragal, xaw ma nu mu demee noonu. Parce que nag mënoo di aaye mbir. Yow, Jean Baptiste moo bind arrêté, n'est-ce pas? Nee na mayuñu kenn ku yor arme, arme blanche, même arme yi sax yi nga xam day am autorisation, autorisation yi aj nañ ko ba décembre. Jean moo ko wax. Mais waa kër Jean lañ gis ñu yor ay jaasi, waa kër Jean lañ gis ñu yor ay fetal. Loolu moom xoolal, du lu kenn di laam-laamee. Jean, gouvernement bi mu jiite, premier ministre ba ne ba caravane am lañ gis lu mat 25 personnes, ku ne nga yor jaasi, ba ci garde corps bi ko gën a jege mooy Momo, yor jaasi di dàq ji nit. Bu ko jotee, lu mu ko bëgg a def? Bu ko jotee nag jaasi ji, lan la ko bëgg a def? Kenn du wax. Jean anamu? Lan moo teree mu ne policiers yi ñooñu yor jaasi yëpp, jàppal leen, jàpp leen leen?
Wala ñu nangu sax même bu ñu leen Non, déedéet, pour mën a expliquer, même bu fekkee ne jàppoo leen, mais ngeen nangu.
Amul nangu, déet, da ngay jàpp. Boo nangoo ñu jëndaat. Da ngay jàpp teg ci bërëb ba élection yi xam xam nga noonu, loolu du effort.
Au moins sax ñu xam ne def nañ effort boo
Loolu boo jàppee dañuy, boo nangoo dañuy jëndiwaat. Da ngay jàpp dugal ci bërëb, wan Abdou Nguer mais toog ne ko: gis nga ñii ma jege, gis nga ni ma leen def, kon yow nag du ma la ko may. Parce que dañ ne bu la gaynde, bu la bukki tooñee nga jéggi ko dem dóor, bu la jikki bukki tooñee nga jéggi ko dóor gaynde. Bukki day xam boppam, n'est-ce pas? Day xam ne ci moom nga jëm. Mais tey jay bàyyi nañ leen ñu yori jaasi. Yow xalaat nga tey, nañ waxante dëgg rek, est-ce que man Jean Baptiste Tine, man ñeme naa dox guddi gàddu sama jaasi, ñu ne nañ ñu jàpp ma? Loolu ban réew la? Maanaam loolu ban réew lay daal di nekk? Même bëccëg sax, su ma jaadoon ci quincaillerie bi jënd sama jaasi, ngàmb ko dox ci mbedd mi, est-ce que suñ ko tegee ci loi, parce que dañ ne impersonnel, léegi buñ ko ci tegee rek, est-ce que man war nañ maa man jàpp te bàyyi ñoom moomoo ñee ñu taxawaaloog seeni jaasi? En tant que garde corps premier ministre nga yor jaasi fang, ñu gis ku bokk ci caravane bi yor pistolet, moom far, moom nag dajal na sax far yor pistolet digg bëccëg. Loolu yëpp Jomaay ko gën a gis moom. Jomaay gis na ko. Lu tax faju ko?
Ku la wax ne rek Diomaye gis na ko, yow tamit.
Ñeme nañoo dénk président de, attention.
Mais est-ce que Ku la wax ne
Bu ko gisul tiit jot na. Yow ñu dénk la réew, agent renseignement yëpp di liggéey pour yow. Yow nit ay nit yore fi jaasi di reyante te yëgoo ko. Loolu yow yaa ko ñemee wax, mais Jomaay ñemewu ko wax. Xam nañu yor jaasi. Vidéo Abbas Fall bi moom gis na ko, lépp la gis. Moo tax ma ne da leen a mënulul dara, wala da leen a ragal, wala da leen a ruus. Un des trois yii moom benn am na ci: da leen a ragal, da leen a ruus, wala
Très bien.
da leen a mënulul dara. Léegi nag bu fekkente ne moom mënulul dara waa Pastef, léegi nag ñu yombalal ko président. Mënulul dara sa waa kër, joxeel nu mu doon sax, joxeel feu vert ñëpp, ne leen nag lu waay xam defal.
Mokk ci kër.
Comme sama waa kër mënulu ma leen dara, te nañ ma.
Oui, ma Loolu kay yàlla nañ.
Lu waay xam defal. Sinon nga régler sa waa kër rek, parce que mënoo yor sa doom mu nekk ci koñ bi di tooñ, te buñ ko dàqee ba mu làqu ci yow nga fat ko. Bu yàggee waa koñ bi ci boppam ñooy ñëw dal sa kaw. Da ngay téye sa doom ji wala ñu ñëw dal sa kaw, parce que nag ñii yëpp ay doomam lañ, ñi gën a sës sëñ ci moom. Waa Pastef la, waa kër Jean la, te Jean moo aaye jaas yi, aaye fetal yi, waa kër ma ko yor. Léegi Jean nag lan lay xaar? Man fi mu ne nii li may woo ma naan Jean lan lay xaar ci ñii?
Oui, Jean.
Jean Baptiste Tine lu muy xaar ci ñii? Parce que mooy ministre de l'Intérieur, moo bind arrêté bi, kenn santu ko ko nag, moom moo ko bindal boppam.